Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, maa ngi ziar waa adduna bi yëpp, di ziar waa Sénégal, di ziar fans Wally Seck yi. Man Selbé Ndom maa bëgg a wax ci Wally tuuti pour maanaam waa adduna bi laay wax, ndax ñëpp a bëgg Wally, muy Sénégal, muy yeneen réew yëpp bëgg Wally. Na seen xel dal, ndax maa ngi dégg démb ñu naan ko sëñ Abdourahmane Fall Tilala moo la defar. Sëñ Abdourahmane Tilala léegi noppalu na, Yàlla jël na ko. Loolu du question la bu ñuy posé, mais loolu démb dégg naa mu naan xoolal ni mu ma def. Kenn du weddi ne sëñ Abdourahmane Fall Tilala ñaanal na ko, Yàlla ne kun, waaye dafa fekk Yàlla sunu borom bëggal boppam Wally. Wally booy xool am na jinne ju jigéen joo xam ne maanaam mooy ànd ak moom, te moom ci boppam mën na confirmer ne dina tëdd gis jigéen joo xam ne day faral di nekk ak moom. Jigéen jooju moo koy jàppale, jigéen jooju moo koy aar, fu muy dem jigéen jooju moo koy contrôler. Na xam loolu am na ñaan nag, am na ñaanu sëñ Abdourahmane Fall Tilala, macha Allah, taal na ko. Am na ñaanu waajur, mais jarul kenn di tiit. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, moom mi ko bind wàcce ko fii, boole kook waajurum bu jigéen ak waajurum bu góor, sunu borom gën koo may xéewal, gën koo ubbi xéewal. Te am naa yaakaar ci Yàlla sama borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Cheikhul Khadim, Wally dina fi def loo xam ne nit ñi dinañ jàpp seen gémmiñ, ndax Wally jël na yoonam, day dem. Yàlla sedd na ko, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du ko téye. Kuy ñaanal Wally rek, ñaanal ko mu gudd fan lool, barke yonent bi, gudd fan gu ànd ko wér. Waaw, ñëpp nañ ko ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ko wér rek. Man su ma déggee nit naan Wally nangam ci lu mel ni seetkat wala leneen, ah, man dama koy contre. Yàlla seede na ko, ndax man li may gis ci moom, wax dëgg Yàlla, tànk mi ngi déglu nit ñi, bu mu tiit, bu mu ragal. Li muy wax naan du ma tiit, du ma ragal, kenn mënu maa xoqatal, macha Allah, na joggi foofu rek. Ku bëgg daal ñaanal ko mu am fan wu gudd gu ànd ko wér. Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd gu ànd ko wér, te ñu am xippi ak xool ci moom ci kattanu Yàlla. Ci kaw rek la jëm. Man Selbé Ndom maa wax loolu, taalibe Cheikhul Khadim mi da xaritu Seydina Muhammad, incha Allahu. Du nag daf maa may juróom ba tax ma di ko waxal loolu, déedéet, da di mbokkub taalibe, ma gis ko ci moom rek, macha Allah. Bu dee rythme musique rek, ci kattanu Yàlla, ah, àddunaa ngi noonu, waale ngoogu dinañ xam Wally lan la ko Yàlla defal, macha Allah. Wally jinne yi koy déey, waaw waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.